Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustami'una alkiram, saadat al ulama, samahat shuyukh, ashaab al maali, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yéen déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent bi alayhimu salaatu wasalaam. Te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dolle faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a téel boppam, Yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, bi jaay sel wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, ñu ngi woon ak yéen nag ci kër sang bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ñu ngi woon ak yéen ci délégation yi nga xam ni ñoo nekkoon ay délégation dem di jaayante ji ak moom, ak di modaarante ji ak moom, ak di def accord de paix, di trouver solution pour la ko sunu Borom waxoon ni ko bala la kenn gëm, sa mbokki arab yi ñoo lay jëkk a gëm, sa mbokki bopp yi. Wanzir ashiratakal aqrabina. Bala la kenn gëm, na la sa waa kër ñi gëm. Moo tax liggéey bi mu liggéey ci arab tax na tey ko jóg arab ñëpp def délégation dem di jaayante ji ak moom. Bi ñuy tàqali ko nag, gisoon ngeen délégation yi bàyyi ko ci Taariq, nga xam ni moom itam délégation la. Taariq bii nag dañ koy lim, daañu ko boole bihim ci ñoom, ca ñoom. Majaaz, am na ku ñu wax Majaaz, ci délégation bi la bokk. Waa maam, Majaaz bii moom délégation la jiite walla? Mu ne déedéet. Mu ne is jaa, moom Majaaz mii bi mu ñëwee indiwul woon délégation, yamtaaru da doon peese si min tamril Madina, da doon jënd si tàndarma ci Medina. Waaye teraanga ak baax gi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xul na nga ni ba'irahu, gileemam gi mu indi woon sax, ibtaahu, da ko mujj jënd al muxtaar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan maam? Mu ne min karamin, ngir tedd nga. Yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam, mooy garmi, moo mën a def teraanga, moo mën a teral nit. Kasaa nga gëm, kasaa nga ñàkk gëm, waaye tànk mi ci yoonu jëm laa woo, lu teraanga jël laaj ngir teral dana ko def. Ashraf al xalq, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni Banu Xanifata minhum, giir Bani Xanifata, délégation Bani Xanifata, nee na ñoom itam ñëw nañu. Banu Xanifata minhum waafidun, waafidu yamanin, minhum yamaniyun tujibu udda waf tahimi. Mu ni délégation Bani Xanifa ñoom it ñëw nañu. Ki ko jiite woon mooy Ibnu Mujayrim. Ibnu Mujayrim bii nag mook Musaylimatul Kazaab ñoom ñoo àndoon ñëw, waaye Musaylimatul Kazaab mii moom ci kéefar la mujj a dee, ndax moom da doon diir mbagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent la comme moom. Yàgg naa leen nettali mbiram moom mii. Mu ngoog. Nee na wa waafidun yamanun, am na délégation boo xamante ni Yaman la ñu bàyyi ko. Délégation bii nag ku ñu wax Yamaanun, moom Ca la bokk. Nee na tujiibun, ku ñuy wax tujiib, odda nee na nga ko lim, lim ko waftaximi, nee na nga boole ka ca, ubbi ko ca. Kon foofu la ñëwoon ajjuma jële ñu génn. Mu ni wa tay un, wa tay un summa jayshaanun lahu wafadoo kalbun fa udda xushaynan maa muraadihimi. Sëñ Laaj maa nee na tay ul xayri, noonu mu yonent bi sax moo ko tuddoon woon tay ul xayri sallallahu alayhi wa sallam, ne que Zeynul xayri kooku moo jiite woon délégation tay un. Nee na suma jaysaanun, délégation jaysaanun, ñoom itam ñëwoon nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ki leen jiite woon mooy Abu Wahab al Jaysaani, moom moo leen jiite woon. Ñoom ñépp wafa doo délégation lañu laxoo ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kalabun, wafdu Kilaab, ku ñu wax Abdurahman Ibnu Jibila, nee na moo leen jiite woon. Maa muraadihim, nee na nga boole ci seen muraad ma. Am na ku ñu wax muraad, moom itam ànd ak muraad seen Farwata Ibnu Muraad, moom moo leen jiite woon, moo jiite woon délégation bi. Kon délégation yaa ngi noonu. Mu ne wa hakaza sadifun qul xasamun wafadoo saadul ushayrati min xayril wufuudi numi. Dama laaj Maalik daal seetet, waaw, ku mel ne ñii moom ku leen jéem a konta foo jëm, ndax yow bayit bi mu wax sax nga liir ko mu leer sax day xaw a jafe, waxuma nag di ko daaj. Mu ngoog mu ne wa hakaza sadifun, naka noonu ku ñu wax sadif. Sadifun délégation la. Xul maam Alaaji maa ngi nee na xash amun délégation la. Wa saadul ashayrati wafadoo, ñoom ñépp ay délégation lañu. Xayrul min xayril wufuudi, bokk nañu ci délégation yi gën ci délégation yi numi. Maam Alaaji Maalik nee na nga màndargaal ñii ba xàmmee leen, xam ne ñii ñu baax lañu, délégation yu yiw lañu. Ba nu ñëwee indi nañu tranga, d'accord nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jébbalu nañu ànd ak moom di woote lislaam, lu mu santaane ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. Kon kay ñii kenn gënu leen. Mu ngoog mu ni kaza asdun, asdu umaanin maa zubayda wa aslamun kaza baariqun wa ibnul hubaydi simi. Mu ngoog Maam Laaji Maalik nee na kaza asdun, naka noonu délégation asd, ku ñu wax asdu moo ko jiite woon. Ni ki noonu Umaan, wafdu Umaan, délégation waa Umaan, ñoom itam ñëwoon nañu maa Zubayd ak délégation Zubayd. Aslamun ak aslam, ka leen jiite woon mooy Umayr Ibnu Aqsa, nii moo jiite woon délégation waa Asd bi. Nee na kaza baariqun, délégation waa Baariq, wa ibnul Humaydi, délégation ibnul Humaydi, Salaam Ibnu Humaydi mii moo leen jiite woon. Maam Alaaji Maalik ne simi, ràññee leen, màndargaal leen te nga ràññi leen. Baarakallah. Mu ngoog mu ni saadun, saadun huzaymun wa jurmun. Mu ni saadun xuzaymun jurmun waafidun Wakasa bahraau mahratun wal juufi bi damihimi. Mu ni Saad, délégation Saad, délégation Saad. Hoseymun, ku ñuy wax Hoseymu mii nit ku ñuul la woon, ku am personnalité, am classe. Nee na bokk na ci délégation bii, ci délégation bii ma ngoog. Nee na wa Jurm, ak waa Jurm, ka leen jiite woon mooy Omar ibnu Salaam al Juhmi. Nee na waafidun, délégation lañu. Nee na wakaza, ni ki noonu tam Bahraaw, délégation Bahraaw, ka leen jiite woon mooy al Mahdi ibnul Abyad, al Mahdi ibnul Abyad. Mahraatun, délégation lañu. Wal Jufi, ak délégation Juuf, Qays ibnu Salaam moo ko jiite woon. Nee na bi dammihim, nee na boo koy liir na nga ko liire damm, na nga ko lonk. Am ngoog, ngoog Juuf, ngoog maska damm gi. Nee na bul ko def fatxa mukk, nee na nga ko maska, maska ak damm. Barakallah. Nee na Juhaynatu, Juhaynatu naqaun wala naqaun, ay thaniyan fa bihi tammal wufuudu ala xayri waral alami. Délégation Juhayna, Maam Alaaji Maalik nee na ka leen jiite woon mooy Abdul Uzza. Moom ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak délégation, te yépp réew lay doon, continent wala canton, ñoom ñëpp ñooy àndandoo, gise ci seen biir ne ay lay yéwén, kii sunu mbokk la, li muy woote dëgg la, nañ dem jox ko loxo ànd ak moom. Am na ñu daan jóg sax di ànd ak di ñëw, waaye daaw ñoo joxe seen xol, ndax bañ ku leen rey rek ak moytandiku ku nangu seen alal. Moo tax bu ñu daan def délégation di ñëw, dinañu ñëw certes, waaye duñ joxe loxo. Waaye sang bi da daan xam loolu. Xam gu mu ko xam moo daan tax boo ñëwee mu wan la jikko joo xamante ne xamoo ko ci koc arab, jikko joo jikkoy noble, wan la ak ngarmi, wan la ak càng, ba nga ni ay lay yéwén, kii li ma foogoon ci moom du dëgg, ndekete kii mooy garmi, mooy garari, moo baax. Nga xëy jox ko loxo ni ko dann ba yomal xiyam doodoo ko rocc. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ni Abdul Uzza moo leen jiite woon. Nee na fa bihi, ci délégation Naxaay mii, ñoom ñëw nañu saana yéen ñaari yoon. Dañoo ñëw jaayan si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem seen dëkk, am ñu ni ba ngeen dem yëguñu ko. Ñu préparé waat, defaat délégation, yóbbu góor ñi ak jigéen ak ñépp, dem jaar jéeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maam Alaaji Maalik nee na fa bihi, ci délégation bii, nee na tàmma ca la mate al wufuudu, délégation yi. Délégation yi nee na ci fii lañu yem. Ala xayril waral alami, ci gën gi mbindéef, al alami ma nga xam ne mooy ko jóg tudd xam, tudd xam, maanaam kooku ku ko tudd ñu xam ko. Mu ne délégation Juhayn, Abdul Uzza mi moo leen jiite woon. Naqaa mi ay li mu ci namm, ñaari yoon ñëw nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na fa bihi, ci giir Naqa bii, tàmmal la mate nag al wufuudu, délégation yi, ala xayril wala alami, ca sang bi nga xam ne mooy gën gi mbindeef, al alami, aji tudd ja xam. Nga ne kii ku ko tudd ñu xam ko. Mu ngoog. Mu ni wa zaaka, wa zaaka fi aami 11 zafiru kullal muna bi wujudil amni wa salami. Maam Alaaji Maalik nee na naka noona, wa zaaka, naka noona atum 10 Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee 11 at ci Madinatu Munawwara, ci la liggéeyee mbooleem liggéey bu rëy bi nga xamante ne ñun ñëpp moom lañu terloo tey ci àdduna bi yëpp. Nee na zafiro, ca la ñu jot ñoom ko arab, kullal munaa, lépp la ñuy mébétoon. Waaw, lépp la ñu mébétoon ñoom arab. Bi mu fa amee 11 at, ci la arab yi jot ci lépp lu ñu waroon am. Maam Alaaji Malik, lan la arab mébétoon? Mu ne bi wujudil am ni, ci am sécurité, am ak dal, wasalami, ak jàmm. Lan mooy sécurité? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen indil lu ñu musta xam ci seeni maam ak seeni maamaati maam. Moo fi dàquk sàcc, naxe, dàq fi carte, dab nit nangu la mu yoroon, fekk nit ci njabootam nga ëpp ko doole, weñaar loxoom, yeew ko, tënk ko, nangu jabaram, jiitali doomam, jaay, dawal jàpp jaam bii dëkk ku fi fanaan dib jaam. Yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dagg, muy libéré askan wi, dàq fi riba, dàq fi nar ak i sos, dàq fi njaaloo ak jëw, dàq fi rëy pexe ak lekk alal nit ñi ci force ak ci nax. Yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi jële, yoonal nit ki am droit ci alalam, sañ a yilif, sañ a moom, sañ a am soxna, sañ a ami doom, sañ leen a sant, sañ leen a tere. Kenn du ko ni lu tax nga def nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi indi. Kenn du sàcc sa alal, yeew sa gileem fii mu fanaan fi bët set, kenn du ko yóbbu. Yeew sa ay nag fii, kenn du ko yóbbu. Yeew say bëy ak say xar, kenn du ko yóbbu. Kenn du la ci jaay doole. Ubbi sa bitik, kenn du ko dajji. Yépp mooy sécurité bi nga xamante ni moom la sang bi alayhi salaatu wasalaam indi. Moo tax nee na au bout de 11 ans, nee na ci la ñu am ñoom ñëpp ko arab liberté gu mat sëkk, boo xamante ni kenn dootu nangu sa alal, kenn dootu la yeew di la def jaam, kenn du la fekk si biir njaboot di la fang, kenn du la fekk nga bay ba pare ñu nangu mbay ma. Dàq fi complètement animosité, indi fi ak nite gu mat sëkk, nekk représentant de Dieu sur terre dignement. Kooku moom sang bi alayhi salaatu wasalaam moo ko fi indi. Loolu mooy liberté, loolu mooy démocratie. Nee na loolu nag ba mu amee nag, ci lañu am jàmm nag ñoom. Xeexatuñu seen biir, nekkatuñu di def ay délégation, man kër diw laa far, ñun ñoo bokk nangam, ñun ñoo moom nangam, rëdd àll bi yépp, def ko seen frontière yi bopp, def ko seen moomeeli bopp, ku dugg ñu dab la, nangu la nga yor. Yooyu yépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi jëlee ba mu set wicc. Ñoom ñëpp ñu nekk ay sang, nekk ay gor, nekk nit ñu baax. Moo tax mu ni wa zaaka, Alaaji Maalik nee na fii aami 11, 11 at ya mu def foofu, zafiru, ci la ñu am ñoom ñëpp kullal munaa, lépp lu ñu bëggoon, bi wujudil amni, am nañu sécurité, wasalami, ak jàmm. Ma ngoog. Maam Alaaji Maalik nee na wafdu sibaay, wafdu sibaay ziaabin xaabatun zakaro wa zaaka yumkiruhu jam'un min al umami. Radiyallahu taala, Maam Alaaji Maalik mu am maandu. Mu ne wafdu sibaay, délégation ndegment yi, ndax am nañu bind ci seen téere ni ginnaaw délégation yi, xorondom yeeg gunóor yeeg sax yeeg yu mel noonu, nee nañu dañu mujj def délégation ñoom itam ñëw di jaayante si ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maam Alaaji Maalik nga dégg ca maandu ga mu ñaa zakaro, wax nañ ko fa de, wax nañ ko certes. Nee na wa zaaka, waaye wax jooju, yumkiruhu, weddi na ko, jam'un minal umami, mbooleem boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi jamono yi.
Nee nañu loolu amul de, loolu amul de, amul benn yoon. Na was du sibaay délégation ndeg mente yi ñu wax ak till yi, ni till yaag golo yeeg yu ne mel ñëpp def nañ délégation ñëw di jaayante ak moom. Yonent bi salaam ne déedéet, loolu amul de, boroom xam-xam yeewee nañ ko de. Waaw, ma ngoog. Mu ni moo waaye xare bu ñu wax xaaba zakaro wax nañu ka fa. Waaw maam, léegi comme ñoom wedd nañ jooju wax, kon lan lañu saxal? Mu ni wal ittifaaqi bi anna al jinni qad wafadu is fil kitaabi ataana duuna ma wahami. Allahu akbar. Nee na Alaaji Maalik nee na wal ittifaaqi, li nga xamante ni moom la ñu dëppoo boroom xam-xam yi, nee na bi annal jinna, ne jinne yi day xat wafadoo, defoon nañ délégation ñëw jaayante si ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jinne yi de moom ñëwoon nañ def jaay jaay, waaye ay nag mel na ki till ki segg, nee na moom day boroom xam-xam yépp wedd nañ ko. Biit saxal nañu ko. Nee na lu tax ñu saxal ko? Nee na is fil kitaabi, ndax téereb Yàlla bii di Alquran, ataana, Yàlla dikkee nañu ko fa, duna ma wax bi te kenn du ko weddi. Boo demee ci sourate Qaaf, sunu Borom subhaanahu wa taala mi ngi fay wax loolu: wa iz sarafna ilayka nafarun min al jinni yastamicuuna alqur'ana falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qaalu yaa qawmana inna samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila siratin mustaqim. Yaa qawmana ajibu daa'iya Allah wa aminu bih yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim. Wa man laa yujib daa'iya Allah fa laysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin. Sadaqallahu azim. Surtout Qaaf. Mbokk yi, kon gis ngeen yëf yaa ngi noonu. Kon jinne yi ñëw noonu doon jaayante, dellu ngeen délégation yi, ñu bokk nag déglu Maam Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu ne: xazawtu xazwal iraqi albarri sayyiduna fi kulli ma jaa fi zal fasli min kalimi. Sidi Hadji Malick nee na: xazawtu, dëgërloo naa, dëgërloo naa xaswal iraqi, ndëgërlaayu Zinu Diinul Iraqi, boroom xam-xam bu dëkk Iraq, albarri ka baax lool te yéene ñu xam-xam bind li lépp, sayidna ka di sunu sang, fii kulli ma jaa, ci lépp lu mu indi, fii zal fasli, ci bunt boobu, minal kalimi, ci li mu wax. Nee na man lii ma wax maa ngi ko jële ci xasul iraqi, Zinu Diinul Iraqi, loolu la bind ci téeréem. Waaye loolee ma wax, loolee mu wax mu man doy na ma. Kon lii ñu wax ci téere bi ma ngi ko jëlee ci Alquran, kon man loolu doy na ma may tam. Waa maam, loo ci teg? Mu ne: yaa rabbi, yow Yàlla, man aslamoo minhum, ñi nga xamante ni ñépp defoon nañu ay délégation, aslamu, dem jébbalu ci diine ji, wama nakasu, te woruñu, murtatuñu, génnuñu ci diine ji, fa uddani, Yàlla, Yàlla nga ma boole fiihim, ca ñooña, Yàlla na nga ma boole ca ñooña, wala Yàlla nga nu boole ca ñooña. Yaa waasi ar ruxmi, yow Yàlla, yow mi nga xamante ni yaa yaatu yërmande, yaa baax, yaa tedd, yaa bare yërmande, sa yërmande làmb na gox yépp, ndax boo nee kaw ak suuf sax mu xat, ndax kaw ak suuf gii benn planète la rek ci planète Yàlla yi, te planète Yàlla yi, Yàlla rek xam nu mu toll, te fépp yërmande ma nga fay dox.
Ñooñu rek maam? Mu ni déet. Wa man ala sunnatihi, wa man ala sunnatil haadi wa siratihi, ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo ngay moy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam, kuy moom, kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne alhaadi, ki orienté nit ñi jëmaleen ci njub, wa siiratihi, ak jikkoom ya ak melokaan ya, yaqfu, ak ña nga xamante ne ñooy roy, wa yastanna bi ifdaali wal karami, ak ñuy sunnawu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nga xam borom yi mooy borom yi ngëneel, wal karami, ak teraanga ak tedd nga. Jërë ngeen jëf. Kon buntu boobu moo doon buntu wufuud, mooy maanaam moo doon délégation yi nga xam ni ñoo bàyyi ko woon ci arab yi dem di jaayante ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Li ci jub Yàlla la, li ci dëng man la, ndax téere bii téere mag la, mag mi ko bind du magum caaxaan, du magum fo, ku sell la, ku am Yàlla, ku ko ragal, ku ko bëgg, te mbëggam gépp ñun dañu jël suñu bëgg di ko jéem a taas ci mbëggam ngir mu mën ñu yóbbaale. Waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag amu ci ndend, amu ci moroom. Bu bindee lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi fi téere bi, ay mag di ko firi, mag ñooñe di ko firi, mag ñooña ñanu jàngal, ñooña ñañu jàngalaat, ñooña ñañu jàngal ba ci cinquième fawdu, maanaam taabii Alhaaji Malik wa taabii taabi Alhaaji Malik wa taabii taabiihim wa taabii taabii taabiihim, ba muy cinquième génération. Ñooña ña ca gën a niil, gën caa gàtt alliwa, gën caa xamadi dara, man mii ci laa bokk. Fit dong ak ñeme dong tax ma ci jéem, waaye awma capacité sax jéem koo xam, mbaa ji war a sax bokk ci di ko wax. Waaye nattum Yàlla su la tegoo te teggi koo gula, lépp ngay muñ. Waaye xam ngeen di moos fit ak ñeme paasewul tiim xilaas saa bii naan yaa ngi ci jéem a jàngale dara. Waaye nu ñuy def, sopp nañu ko, bëgg nañu ko, am nañ ci lu ñu orienté, ñu roy ci rek, di leen jégalu bépp yàq wala bépp jafeñ-jafeñ boo xamante ni am na ci biir wax ji. Kon ñu daay dugg kon ci buntu 26. Ginnaaw nag ba nga xamante ni ñu ngi woon ci buntu 25, ñu ngi kon ci buntu 26. Buntu boobu mi ngi wax ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taar ba nag, taar ba na ko Yàlla binde woon, ca la ñuy jéem a ñëw, incha Allah. Waaw maam, looy tàmbalee? Mu ni: lillahi darrun mujibin qaala sailahu inna rasula bi qadril mursili takimi. Wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadan al-mukhtar fil qidami. Macha Allah, Allahu akbar. Maam Alaaji Maalik nee na: lillaahi maa yéemu, lillaahi maa waaru, darrun ci mbaaxu, mujibin aji wuyu ja, saailahu kaka doon woo. Nee na maa waaru ci mbaaxu jenn waay ja nga xam ni dafa am ku ko doon laaj ba mu tontu ni: inna rasula, ndaw loo gis, bi qadril mursili ihtakimi, kemtalaayul kilifa ga ko yónni, daraja jooju la yor. Alaaji Maalik nee na maa yéemu ci biir tontu. Est-ce que lii tontu rafet? Kii de dimbali na ma, kii de dimbali na ma, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla rekk ko xam. Yàlla dong, dong, dong moo ko xam. Kenn xamu ko ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax bi Yàlla ne Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Dafa ni yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi, julli leen ci moom. Ku man lu ngeen xam, lu ngeen xamul, maag samay malaayika ñoo ngi dëkkee julli ci kooku may diyenteel. Moo kan la? Muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu mel na ñu doon ko xemme, mu ni kon yéen ñi ma bëgg te gëm ma, sallu alayhi, julli leen ci moom. Waaye ba léegi kan moo julli ci moom? Mënuñoo julli ci moom ndax xamuñu kemtalaayam, xamuñu dayoom. Moo tax ñu ne Yàlla, yow mi mat te ko mat yaa ko mottali, allahuma, yow sunu borom, salli, Yàlla nga nu jullil, ala sayyidina, ka nga xam ne mooy sunu sang nun, Muhammadin, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi, julli ci waa këram, wa sahbi, ak ci saxaabaam, wa sallama, te nga sëlmal, tasliman, ak sëlmal, te nga sëlmalal nu. Kon kan moo julli? Ba léegi Yàlla moo nu julli ci moom, ndax moo xam dayoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne inna rasula bi qadril mursili ihtakimi. Ndaw loo gis darajay kattan, daraja ak kattanu ko ko yónni lay yor. Moo tax bi affaire buur yi di xew, sang yi di xew, géwél yi nekkoon buur. Ndax géwél nga daan yónni, mu war fas, càppar càppare ko fasam, jaar ci biir dag yi ba ci kanamu buur, fas wi ñexal, cëpp cëpp ba mu neex ko, mu ne ko diwoo ma yónni, parce que xam na ne kenn du ko rey. Mu ngoog, barakallah, yif yaa ngoog. Mu ni Maam Alaaji Maalik nee na ma wax leen daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na wa kaana faxman xabibullahi murshiduna mufaxaman gaayata tafxiimi zul isami. Mu ni wa kaana Muhammad sallallahu alayhi wasallam faxman, ku Yàlla darajaal la, ndax daraja paasewul Yàlla ni ko maa la tànn ngay sama xarit, sama soppe. Xam nga Ibrahima xalal la, Ibrahima xalil moom xarit la, waaye Muhammad Habiballah mooy soppe bi Yàlla. Xarit ak soppe lu ëpp, soppe ëpp doole. Nee na kaana bokk na ca taraanga ak daraja ak màggal gi Yàlla màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy def ko Habibullah, muy soppe bi Yàlla bi. Mu kuy kooku? Mu ne murshiduna nga laa wax waaye. Moo tax mu ne murshiduna kay aji jubbanti sa junu ndëngate gi nu nekkoon ak lëndëm gi nu nekkoon, ki ñëw seppi ñu ci, teg ñu ci leer, kooku lay wax. Mu ni mu faxaman, ku ñu tere la ngi noonu. Faxman borom teraanga la ba ko Yàlla tuddee soppi boppam. Yàlla jël diine ji gën ci diine ji jox ko, jël baat yi gën a sell ci baat yi te Yàlla gën koo bëgg mu jox ko, jël néeg bi gën ci néeg muy Kaabatullahi musharraf ginnaaw baytul maamuur mu jox ko. Te diine jooju doo ci dugg mukk te waxu ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moo la ciy dugal, moo la ciy génnee. Boo ne ashhadu an laa ilaha illallah, lànk ni doo wax wa anna Muhammadan rasulullah, doo ci bokk, dañ lay génnee, ndax Muhammad mooy inspecteur suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla ni ko dinaa la reconnaître, ndax keroog ba Yàlla di bind ruux yi, ba ñu bindee ruux yi, ñun ñëpp suñu ruux yi ñoo maase. Ruuxu sëriñ beeg, doomu sëriñ beeg, ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ruuxu saxaaba yi, suñu ruux yi ñun ñëpp ñoo maase ci Yàlla. Moo tax ba Yàlla dajalee ruux yi ni alastu bi rabbikum, ndax duma seen boroom? Ruux yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla interrogé, mu jëkk a jóg ni ko balaa. Ah kañ balaa ja moo Alaaji Muhammadul Mansour loolu la wax, awalu man labba wa ruux wa rahmaanu. Laa ilaha illallah. Seet tet tet tet. Ruux yooyu nag bi ñu nee balaa, loolu mooy sunu contrat wu ñëw fii. Ko waxuloon balaa doo ñëw. Kon ñi lànk ñëpp trahir nañu seen condition, ndax d'accord nañu ni Yàlla kenn la. Ñoom ñëpp ñu waxoon balaa. Yàlla ne wannante leen, ruux yi di wannante, kenn ku ne ruux ga nga wannoon bu ñëwee fi ci àdduna, sababu ñëwam ci yow lay jaar. Yàlla ko de sama jëmm ji doom yi bari yoo xamante ne wannoon naa ko ca alastu bi rabbikum. Sama jëmm jiitam Yàlla ko de ko Yàlla joxoon sama baay mu wannoon ko, sama baay baayam wannoon ruuxam, sama baay baay baayam wannoon ruuxam. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk sa ruux ak sa ruux papa ñoo maase, sa ruux ak sa ruux doom ñoo maase.
Waaye Yàlla mooy def sababu ñëw fii ci kaw suuf. Yàlla bëgg ñiy jaar ci yaay ak baay ci namm-nammam, ndax kenn du ne pourquoi, ci namm-nammam ak bëgg-bëggam. Kon ku ñëw fii ci kaw suuf ku ne, ruux ya nga wannoon daa leen ci yow dañuy ñëw fii jaar fi. Yàlla jël nag seen wërsëg kode ko ci yow. Doom yàgg na ci ndiggal baayam te amul benn effet, dara kenn yëgul, kenn tinul, nga ànd ak moom di football yi, ànd ak moom di bëre ji, lu ne nga cay dugg, mi Yàlla kode ko rek mu ne nemm fi mu ne nemm rek. Waaye bis boo demee ba nga xamante ni nag ñëw jot na nag, nga gént. Mooy lan? Mooy papa juddu jot na, papa juddu jot na. Voilà, Yàlla nag fa mu ko dogal nag ca ku jigéen ka, nga dem labat ko, ñu may la ko nag. Njaboot ji di ñëw, Yàlla jël seen wërsëg teg sa loxo, nga war leen a yar, war leen a wax Yàlla, jàng leen seen borom, jubbanti leen ba ñu mat représentant wu Yàlla ci kaw suuf. Nga commencé màggat nag, ñoom ñu jël relève bi ba mu neex Yàlla mu naa sa wërsëg jeex na, ñëwal nga dem noppalu ji. Continué àddina bi nekku ci loxo tubaab yi, nekku ci loxo américain yi, nekku ci loxo benn docteur, ci loxo Yàlla la nekk. Ku gëm loolu rek noppalu, ku gëm loolu noppalu. Voilà, moo tax xale bi nga xam ne ni yow yaa yoroon wërsëgam, gis nga bi Yàlla transféré sunu borom subhanahu wa taala, bi mu nekkee nit, ndax bi mu nekkee ci ndigal baayam du woon nit, toq man yi la woon, loo xamante ni millions yi doomu aadama xaj nañ ci benn xottu gerte, ndax benn toq man yu ñaata million doomu aadama ci nekk. Mais Yàlla mooy rey ñi, dekkal ci ñi, dundal ci nii. Booy déglu Oustaz Alioune Sall mu koy décortiquer, da nga koy gën a fan, ndax da ngay xam ne kii may grand kontaan naa trop, macha Allah. Di ko décortiquer, da ngay def ne kii dafa def médecine, fekk na alxuraan mooy def noonu nit. Alxuraan moo lay jàpp ba boo waxee wala nga dañuy def ne sax da nga spécialisé nangam, fekk na laay ji nga jàng te dégg ko rek la la Yàlla di orienté. Allahu akbar. Moo tax kere ba nga takkee soxna si, Yàlla boole la ak moom, Yàlla jël nag ruux googee nga xam ne moom nga wan noon namm ak dikkam fii ci kaw suuf mottali mission. Yàlla jël nag budget transféré ko ci ànd bi. Ànd bi nga xam ne moom la jigéen di, bu dee jigéen day wasit, ñaar lay indaale, ñett lay indaale, ñett lay wasin. Day indi kawar gu am sobe googu, waaye indaale ànd bi ak yow liir bi, muy ñett. Ànd boobu nga xam ne moom ngay judduwaale, ci la sa ravitaillement nekkoon. Fiil yooyu ak mbuus yooyu ak kalma ñangaat yooyu, boo musaan xiif, foofu la Yàlla di jaareel say mbir. Léeg nga gis jigéenu wéru, ñu naan daa bëgg a soow, ñu naan dafa bëgg a fonde, ñu naan dafa bëgg nangam ak nangam, loolu ñu ne da nga koo bëgg. Fekk na yow xale bi yaa ko bëgg, nga di ko lekk, Yàlla di ko jaarale foofu nag, di la ko fexe, di la ko roof, ngay lekk lekk ba 9 mois yi mat. Suñu borom ne ah, léegi léegi lii mënatu laa dundal te sa ñëw jot na. Yàlla jël nag budget boobu transféré ko ci sa ñaari weeni way jur, nga ni cëpp na juddu, ànd bi ni la ah, sa wërsëg wi jeex na, la ci Yàlla defoon lépp jeex na, kon jeexal nga ci biiru yaay, moom mënatoo fee nekk, sa wërsëg jeex na fi. Gi nga bu sa wërsëg jeexul, fa ngay nekk rek, fa ngay nekk rek, doo ñëw, doo ñëw de. Ànd baa ngoog. Léegi su Yàlla defee ba nga juddu, Yàlla transféré wu sa budget ci sa ñaari weeni way jur, foofa ngay nampe. Lépp loo lekk ci foofu la, ndax mën na koo lekk dugub, mën na koo lekk leneen. Yaag moom, yaag moom, yaag moom ba xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran, ba nga amee ñett 30 weer, ëmb gi ak wasin geeg feral gi di 30 weer. La ilaha illallah. Moo tax un an quelques mois rek mën ngaa feral. Su ko defee Yàlla nee na léegi nag jël naa budget boobu nga xam ne mu nga woon ca sa weenu ñaari way jur yi, léegi mënatu la dara, budget ba jeex na. Léegi fan laa transféré sa budget? Léegi def naa ko ci plante yi, carotte bi, supame bi, ñaambi ji, dugub ji, ceeb bi, mboq mi, lu ni mel. Yooyu moom ngay lekk ci kaw suuf gii, yooyu ngay lekk. Loolu ngay lekk itam, faj maa ngi ci biir paj mi. Réew moo dëkk, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, loola lekk nga fa, loola faja nga fa. Maanaam loo mën a lekk nga fa, loola mën a faja nga fa.
Boo dajewul ak tubaab yi defee ni ñoo moom réew mi, ñu seexlu loola sa garabi maam yi, bañ loola ko, gëm loola leneen lu ñuy def ci ay laboratoire di ko indi, loolu baax na. Waaye bu ñu ci boole woon yii tamit day gën a baax. Waaye dénkaane sa biir, dénkaane sa paj, dénkaane sa bakkan, dénkaane sa lépp, te lépp Yàlla defal la ko ci suuf. Ñàkk a bëgg, ñàkk a xam-xam ma, ndax boo poñe réew, ku ca poñe xam-xam yaa rey réew ma. Nanu yaatal xam-xam, nanuy seet médecine traditionnelle bii, ñu boole leen ci, laaj leen. Am na góor gu baax gu ñu wax Samba Ndiaye, ku baax la, mu nga ca Sen TV, ndax kenn du ko bañ a tudd, ndax yi muy def ci réseau rafet na lool te ñu bari ngi koy rafetlu. Dëgg Yàlla, ku mel na kooku, ku mel na kooku, ku mel na sama waaji Moussa Nguer, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen, nañu góor gi Youssouf Seck, ñu ñëpp ñu laaj leen, bu defee ñu wax seen xam-xam, ñu bokk ko, loolu rafet na trop. Waaye rek baaxul, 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 baaxul. Te kon fi ma koy daaneele mooy bu budget boobu ñu def ci plante yi nga koy lekk, su jeexee nag, Yàlla naa matal na nag. Kon ñetti étape yi nga doon am yépp, mooy étape bi nga xam te ne moo doon ànd bi sa biir way jur, ba mu jeexee noo def, juddu nga, ñëw nga.